Faman taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksin fasal faman.
Bismillahi rahmaani rahim. Ku baax ki di sëriñ bi, ginnaaw bu mu ñu leeralee nañu ab murit, ab taalibe bi mooy koo xam ne dangaa dëgmal yoon Yàlla, nga xam ne suñu borom moo tax jóg, ba noppi daal koy jaaree ci jaaruwaay bi, mooy nga wut sëriñub tarbiya bu lay laabire, di la tegtal yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Sëriñ nag daal di wax ne képp koo xam ne dangaa fekk ku àgg ci Yàlla nga jokk ci moom muy sab sëriñ, da nga àgg ci Yàlla. Waaye ku fekk koo xam tamit àggul ci Yàlla nga jokk ci moom ne mooy sab sëriñ tamit, du àgg ci Yàlla. Te nag àgg ci Yàlla nag mooy jubluwaayu murit, ndax nee na la ab taalibe bi dëgg mooy koo xam ne Yàlla moo ko tax a jóg. Kon booy dem ci borom bi subhaanahu wa taala, tànnal yoon wa nga ko war a jaaree ngir nga mën a àgg ci moom.
Faman taallaqa bi waasilin wasal wa man.